Woykat baa ngi noonu, le centre du peuple la. Kenn demul, kenn bougéwul. Ça va, mon frère Wally?
Ñu ngi lay nuyu.
Non, demul, demul.
Waaleykum salaam. Ñu ngi lay ziar bu baax.
Wally, ça va?
Lan nga ñu mën a wax ci événement bi avant ngay dugg ci biir Sen TV?
Non, taxaw na, bul ñëw. Noppi leen, noppi leen, day wax, noppi leen, déglu leen bu mu.
Gars yi egsi nañ ci jàmm. Donc ñu ngi ñëw def si émission ci siège Sen TV.
Kon yàggul.
Maag Cheikh Sarr la sama jumbul.
Yaa Cheikh Sarr la wéy.
Incha Allah.
D'accord. Lan ngay wax fan si lay seetaan
ñu ngi pare bu baax a baax a baax a baax. Le 3 bi, parce que nag maag samay naataangoo naanaan ñoo ko bokk. Ah. Mën naa ne sax festival ñu ciy woote White Party, ñëpp seen lu weex. Nouveau Sénégal, nouveau départ, une jeunesse saine.
Waaw, mi ngi nii.
Lépp luy consommation.
Egg foofu.
Ah, c'est très bien.
Non, jumel sa téléphone.
C'est très bien, c'est très bien, c'est très bien.
Téléphone yoon nga jëm.
Waaw, kontaan naa ci trop, kontaan naa ci trop trop trop. Le fait que doomu réew mi defar ko, yow ngay jeune defar ko. Après nga yéene ma ko, am naa ci contentement. Yàlla bu sa yaakaar tas, li nga yéene ci réew mi bëgg ko def ci sa carrière. Ah, Yàlla société bi yaatu ba ngay employé des milliers.
Amiin.
Milliers de Sénégalais.
Da ngaa baax, kenn du yow.
Yàlla am na ko, mën na ko.
Mariasine, yow da ngaa baax, ñëpp la bëgg ci réew mi, adduna ñoo la bëgg, barke alxuraan. Deux maa ngi nii mu lay wër, barke Seydina Mouhamed.
Ana Moussa Ba.
Barke leeru alxuraan, yal na Yàlla defal jàmm. Ñun dañuy ñaanal jàmm rek Mariasine, barke alxuraan. Mu ngi noonu, le centre du peuple mu ngi noonu, mu ngi noonu, le centre du peuple mu ngi noonu dugg ci biir. Kon gis ngeen, macha Allah, mu ngi noonu Mariasine.